المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب سيئاتهم وقال الذين كفروا من
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi ci barab boo xam ne nii barab la boo xam ne yàgg nañu fa liggéeyal Serigne Touba ci li mu gënoon a fonk ci àddina, muy Alquranul Karim. Te xam ngeen ne dëkk bi kat dëkkub daara la, te bokk na ci Alquranul Karim muy moomeelu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mbokk yi, jamono yii ñu toll, mbas mi tax timis ku ñu fekk ci mbedd mi nga amee jafe-jafe. Waaw, ndax bàyyi nañ xel dongo yi nga xam ne dañoo war a jëli reer, war a jàng marax. Ñu ngi soññ mbokk yëpp ñi nga xam ne mën nañ, nañ bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne dañuy sàkku ngërëmal Yàlla ci seenub dund. Nañu yokk seen dépense, di teel a pale reer yi, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon nañ bàyyi xel bu baax daara yi alxuraan yi, mbokk yi. Te lu yomb la, te kenn ku nekk mën na ko. Am na ñoo xam ne mën nañoo gàddu dépense su daara ji di ko toggal nag te di ko indil ci waxtu. Am na ñoo xam ne mën nañoo jël ñetti dongo, yokk seen dépense, reer bay teel a pare ñu di ko indi. Kon nag mbokk yi, jaamu Yàlla ngoog, te it nag lu am solo, te it nag ku ko def bu dee mbégum Sëriñ Tuubaa la, na nga xam ne di nga ko am. Te boo ko amee, am nga ngërëmal Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, am nga ngërëmal sunu Boroom. Loolu rek la ñu bëggoon fàttali mbokk yi, te xam ne duñu ko fàtte. Daaraa ngi toog di xaar, daaraa ngi séntu ku ko jàppale, daara jaaxle na, ndax waxtu wam daan uti reer dañ ne ko waxtu woowu kenn dootul génnati. Kon nañ fexe ba mu jot ca reer ba, te du yàq dara ci am njàngam balaa moo guddi.
Yàlla dogal na président réew mi waxal na boppam ci làmmiñam ni 8 heures dafa bëgg ñëpp di fatu ba ñëpp dégg ko ba 6 heures. Ki nu Yàlla booleel muy xalifa général des mourides di Sëriñ Muntaxa it mel na ni joxe na ndigal ci ni li gouvernement bi santaane ngir wéru yaram gi lu ci lislaam nangu nañ ca ànd ak ñoom. Donc ngay daara yi nga xam ne dañuy ñoom ñenn ñi ay internat la ñuy def gaa dañuy togg wala ñu def internat boo xam ne ni ña fa amee doom ñoo fa yóbbu añ, waaye loolu mutut asakay ñiy jàngale ci biir Tuubaa te yor daara yi cosaan mutut asakay loolu. Te ba noppi ñooñu dëgg la Tuubaa seetlu naa ne bari na ci ñoo xam ne am nañ ay ndey daara, mbootaay yi dimbali daara it bari na ci fóot ak lépp, waaye diggante gone gi fi muy sëlmale timis bay jëli reeram képp di ko indi ci daara ji, waxuma yalwaane, maanaam fa ndey daara gene mu jëli reer ba taxawu ko mu tibbal ko képp 8 heures day daara ji. Mu mel nag ne kon jaadu woon doon na baax ndem mën nañ ko ñun ñi nga xam ne ay waajur dong lañu ci donga yi, duñ ay sëriñ suñu ñu leen digal dëkk bépp muy Touba ak dëkk yi nga xam ne ci Touba la ñuy dox, ñu fexe ba borom kër bu ne yokku dépassam ngir tibbal ca ñaari donga. Te de maanaam dong daara dëkk bi li ci nekk ci ay donga matut 5% ci mbooloo ci borom kër yi fi ne. Daara yi nga xam ni ci biir wiil la ñuy ne, nga xam ni ay kër lañ taqalool bàggal, mën nañoo fexe ba teg ko ci yoonu kenn ku ne yor ñaari donga yoo xam ni yaay tibb yóbbu ci daara ja wala nga leen dee leen ko jël si. Loolu ndimbal lay doon te itam lu neex Sëñ Tuubaa lay doon. Bu ko defee gone yi jëri gi rek leen ci war wala ka koy togg indi ko ca daara ja. Ak itam borom kër yi di fexe ba kii togg reer moom na koy wax ne ko bu ma sëlmalee timis na reer bi noppi, la ngay yóbbu ci daara ja na dem wala ki koy jël si ñëw jël si ko. Waaye kër ga nga xam nag dañuy toog saa bu seen reer jotee ñu reer. Bu ko defee jàngalekat yi nag di fexe ba dab yooyu bañ a réer wala ñu wutal seen bopp ay super ngir loolu ñu liggéeyale ko Serigne Touba, sàkkoo ko itam ngërëmam te mobiliser set setal bii ñuy def ni ko jigéen ñi takkee ba di ko def par alxames, mën nañ ne def ba Touba ba li fekk Yàlla yi jeexal lii Touba ko dañ. Gis naa nag ñu bari di dimbali daara yi ci ay ceeb. Loolu nag dimbali gi nii ci a saakoob ceeb ñaari ab bërigo pepp mën naa dimbali jàngalekat ba ca njëlul boppam ca këram wala benn benn kilifa ya nga xam ni ay doomi seex lañ te daawuñu yalwaane ak jàngalekat yu mag ya nga xam ne ñoo di ay généralam, waaye mënut a yor daara ja. Ndax man ba addina di tukki du ma mën a diggee mukk toggal nit, ndax du ma limité ñi may jàngal te ñi may jàngal nii wóor na ma ni ku xam ci man dara xam nga ni bërigo ceeb nii ak la may àndal doyut samay dongaañ, bërigo mi itam doyuloon ceeb. Loolu maanaam fooy jëlee ñu la ko saytul ak service ga ca war ak lu ñu war a àndal ba teg ko ci loxoy gone ya.
Nit ñee war a yokk seen
Waaw, léegi nag loolu jëfewut, maanaam Daara ju ne ña ko wër fexe ba dox seen digganteeg daara ja ci tuburanke, loolu jëfewut. Te itam ñi nga xam ne ñooy def ay xutba ci jumaa yi, ci ajuma yi, ak ñiy jàngale diine ci rajo yi, ñoom itam loolu dañ ci am sars, dañ ko war di wax ba nit ñi di ko xam. Ñaan itam ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax. Waaw, léegi te itam joxe aw ñam nii dafa bari njariñ, ndax Sëñ Moodu Maamun Mbàkke moom Daaru Salaam, bi nga xamee ne 39 45 jeex na, yitteem jëpp da koo jëmee ci bu xëyee togg laax ak sumbul bu bari, suukar ko, def ay baas ci Daaru Salaam, nga xam ne ko amul borom kër bu ne te amoo njël te rusa ñaan, da nga fay jaar lekk dem tool bayale sa bopp. Def na ko ba crise bi jeex. Loolu nag bokkoon na ci la ko mayoon xekam ba Sëñ Moodu Maamun moomu daa mas a laaj Sëñ Tuubaa ni ko: damaa bëgg nga wax ma gan jaamu Yàlla moo gënal Yàlla, ndax man li Yàlla digle lépp xam naa ne mënu ma koo def ni ko Yàlla diglee, waaye gan jaamu Yàlla moo ci goo xam ne Yàlla gërëm loo na ko ba su ma ko defee yu sew sewaan yi lu ma ca rëcc itam dana ma ko jégal. Wax ma itam gan lan la Yàlla gën a bañ, nga xam ne ku ko bàyyi dana mel ni yi ko des Yàlla, maanaam Yàlla du la ko topp topp gu métti. Sëñ Tuubaa ne ko togg ñam wuñ fonk, jox ko jullit yu ca loru te bañ ca am xëj ak seen. Soo ko defee de te saxal ko, dana mel ni yeneen yi ci des yëpp def nga ko. Mu ne ko mooy Yàlla yi, mu ne ko mooy Yàlla yi de gi ci Yàlla gën a bañ mooy weddi ku Yàlla nangul. Maanaam ku Yàlla nangul wala mu di ko liggéeyloo ci jaam ñi, mu tëral baagal nga tiri ko, googu mooy Yàlla gën a bañ ci jaam ñi. Loolu nag kon dafa mel ni su nit ñëpp jëm na ci. Gannaaw loolu itam borom barke yi ñi ciy ñoo xam ni samay wax xam nañ ne waddu naa ko, te it man ab sant rek lay doon, waaye nag ñi sës ci liggéey bi ci la ma Yàlla boole, ndax mag damaa yar te dama cee yàgg. Fépp fu kilifa Mbàkke Mbàkke ne wala ko Sëñ Tuubaa seexal, jàpp naa ne maa waral xasaayit topp sa ginnaaw di suuxat sa njëmbat, di ñaan Yàlla moom meññ te dara bañ koo ruur. Kon man lu leen sagal di seral seen xol, sama làmmiñ du ca jëm, andumaa git ku ca jëm. Waaye daal borom barke yëpp njëlul kër gu mag war nañ koo dekkalaat. Njëlul kër gu mag, waaw, maanaam togg rek, togg boo xam ni da nga cey jublu mooy waa, maanaam ku ñu xaaraankat yeeg apprenti yeeg ouvrier yi den yow kër ak lafañ yeeg ñi indi woon néew guddee, ñi fi xamut kenn, ñi saa safan barab bu mag bi, nga xam ne kër kilifa goo dugg moom da nga xam da ngaa añ. Bu ñooñu añee nag, ñi bàyyi peel yi nga xam ne xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw, bu ñu xamee ne loolu am na, saa bu añ jotatee danañ dem ci kër yi kilifa yi. Su ñu añee des ñu tibb ko ci seen siwo yóbbaale. Waaw, loolu itam aman na fi de, yàggan na fi itam. Noo ngi leen di sant nag te di leen gërëm, di ñaan Sëñ Tuubaa jeexal mbas mi ci jàmm te may nu ak njëggal, te itam ñaan yi ñu jëmee ko kanam, te itam yëf yi décret yi yëpp ñu di ci dugal ak tey ak xàllamente, ndax autorité bi li mu wax dégg naa ko, ambulance yi, docteur yi, chef d'état-major général yi, armée bi, ñëpp ñu ngi ak seeni kayit, waxtu wu la neex la ñuy dox. Loolu nag nañ xam ne Sëñ Tuubaa da koo am, loolu Sëñ Tuubaa da koo am. Day ami bëkk néeg, di ami chauffeur, di yóbbu nit hôpital guddi, di topp guddi, di seeti ab donga, te ñoom mënuñoo xàmmee ñëpp. Dugal ci ak tey daal baax na ci. Dóor yi nag moom bu Sëñ Tuubaa ñëwoon tey ne buñ ko mënta bàyyi nañ génn dëkk bi. Léegi laa koy wax, ku leen neex leen ko. Dóor donga yi moom bu ci desee, bu Sëñ Tuubaa ñëwoon ni lu mën a doon jëralu ma ko,